Man seen xarit, xanaa namoon ngeen ma, man it namoon naa leen. Tey suma xarit yi, Ousmane Thiam moom mënoon na jël parole sax, mais nee na Adama moom dafa xabaabal, mayu ko ci dara, lépp la wax. Day déggoon na tënk rek, moom tënkul. Moom defe naa ni moo gën a wax sax Babacar mi toj français bi, moom ak le ministre El Hadj Omar Youm. Donc wolof bi leer na nañ. Merci Ousmane, merci Adama, leer na. Merci Babacar, merci Rama sunu jigéen, merci monsieur le ministre El Hadj Omar Youm. Man du ma def lu may tënk rek, parce que lu ni fàng, Olof Njaay na kenn du ko jeex. Dama ragal ne dañu foog ni Sénégal dafa yeewu rek, ay dof rek dëkk fi, ba comme neex rek nga ñëw nax leen nu mu la neexee rek pour am li nga bëgg daal. Ñëpp ay dof lañ quoi. Mais attewaat lu ñu atte ba mu jeex tàkk pour mu am, sama gars yi wax nañ ko, day am lu bees tàq loo xam ne bu ñëwee atte bi neneen lay demee, ndax ñi atte woon ci li ñu doon atte xamuñu ci dara, dañoo def erreur. Comme nga jàpp Modou Ndiaye comme sàcc, ñu dem ba quelques années Ibrahima Sy taxaw, ñu ne mu ne man nag maa sàccoon affaire bi, mais dama soloon pull bu rouge, ñu gis ko moom mu sol pull bu rouge ci mbedd bi, jàpp ko. Loolu mën nañ ko àttewaat ndax kiñ tëj du kii sàccoon. Loolu mooy élément nouveau, lu bees tàq ci procès bi tëje woon diw, keneen ñëw ñuy enquête jàpp ko di ki tëjoon kat nekk moom mu nga woon Matam, erreur la, ki ñu war a jàpp kay mu ngi soog a feeñ. Waaw, ñun su dossier bi ñuy wax, xanaa yéen Sénégalais yi war ngeen am xel. Lan moo fi bees? Lan moo fi bees lu ñuy macc? Lan la ñuy jox pour ngeen macc ko? Lu bees lu ngeen déggutoon, lu ngeen xamul lan ci meeting yi, ci tribunal la ñëwoon, dañ koy indil dossier bi. Xanaa kay dégg ngeen kay nag ki naan moom yore na rapport, ki naan moom ci juge bi la koy wone, ki naan gis na ko ci internet, ñëw na aussi di leen léegi maa ngi ak rapport bi. Ko rapport internet bi, rapport bu njëkk ba, rapport de jinne yi la wala ban rapport la? Ndax dafa am rapport bu ñu amoon boo xam ne du dëgg, comme ni ñu tëjee benn waay dem ba ci biir xam ni du moom, keneen moo sàcc, ñu tëj ko. Kon dañ indi ci sàcc dëgg, ci sàccoon ñu tëj ko, ñu ne ko yow bàyyi nañ la ndax yow nekk ne dañoo juumoon. Waaye rapport Prodac, Prodac et yaa ngeen ko dégg yéen Sénégalais yi, ndax rapport Prodac day soog a wàcc. Waaw, man sax question bi may laaj booy benn la. Waa rapport bu amul nuñ ko mën a tuddee ba naan diw def ci dafa sàcc lu amul? Mu ngi mel ne luy soog a am, xam nga lu soog a am la ñuy attewaat. Lu amutoon nuñ cee xamee dara ba naan diw mi sàcc na 29 milliards ci rapport boobu, te nga ne yaa ngi soog a am rapport bi. Rapport bi nga wax yow ba jëlee ci li ngay wax, rapport bi fa la nekkoon? Xanaa dafa nekkoon Australie wala alaxira lañ ko jëlee ci indi ko? Non, dama bëgg entre nous Sénégalais ñu am xel ba ñu nekk ay dof yu ñuy manipuler. Dama ne élément nouveau mooy lu kenn mësul xalaat, lu kenn am, mu ne cëpp cëppeelu bees tàq. Waaye yéen rapport Prodac dafa bees yéen Sénégalais yéen, lu bees la. Rapport Mourou Dak moo amoon wala rapport Fatou Dak, léegi de Prodac mu ngi soog a am pour dëggal ni Mame Mbaye Niang lekk na 29 milliards alors que lekkul un franc Mali. Lan moo ko épinglé? Comme ni ko gars yi waxee, rapport IGF amul droit di tot wax ministre.
Ministre IGE mooy wax ak moom. Ti moom dafa juumoon wax IGE, dem ba ci biir mu ne damaa juum, IGF la. Fa la daano, ndax loo xam ne concerné wul ministre, IGF rapport am, pré rapport la sax, du rapport, concerné wul ministre yi. Kooku boo dee ministre bi dañ ko ci épinglé, ci amul droit wax ak ministre bi, amul droit laaj ministre bi. IGF la, parce que ñoo ñu ngi liggéey ministère des Finances, amul droit di wax beneen ku yem ak seen patron ministre comme seen patron ministre des Finances. Donc IGF ay fonctionnaire la yu nekk biir ministère des Finances, amuñu droit au benn ministre xam ne seen nawle patron la muy ministre. Ñi ci biir lañ mën a laaj, enquête leen. Donc erreur sa waay mooy dafa wax IGE, mais ne parce que IGE mën na enquête ministre. Fi mu daanoo mooy rapport bi, pré rapport bi, parce que rapport ba léegi kenn signé wu ko, ba léegi kenn validé wu ko, ba léegi kenn entériné wu ko, ba léegi kenn dëgëralu ko. Ba temps yi la benn ministre di ko jéem a amal fu la am dëggal ba gars yi porté nañ ko plainte. Moom day ñaar porté nañ ko plainte, parce que affaire yu njuuj njaay yiy def di foye xelu nit ñi, di bëgg a manipuler justice bi pour am li ñu bëgg, loolu mënul dem, du jàll. Sénégal du république bananière. Sénégal dafa bëri ay cadres, bëri ay avocats internationaux, bëri ay fonctionnaires yu xam seen liggéey, bëri ay juges yu am jom, xam seen indépendance, xam luy dëgg, xalaat seen bàmmeel ëllëg. Kon kenn mënu ñëw jël justice bi lem ko def sa poche. Ku ko jéem da ngay échec. Ah, boo échec bu neex chaque jour nga saaga leen, yàq lu nekk attekat yi. Loolu moom bu dee attekat yi ñoom amuñ fulla pour régler ko seen bopp, ñun si yoon nekku ci. Ñoom yoon da leen a aar. Ñu leen aaree mooy ku leen wax loo xam ni dafa dépassé limite yi, dañ laa war a jàpp tëj. Ñoom nag chaque jour ñu saaga leen, wax leen lu nekk, ñu ci bëri ni mig ni pat. Loolu jaaxal na aussi Sénégalais yi, parce que aussi mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Dégg naa sax ñu jàpp benn waay Tambacounda, jëlee ko Dakar yóbbu, ñu ne dafa song koo xam ni dafa am ay sañ-sañu président de la République. Te loolu tribunal Dakar am na lu ma 100 jurisprudence mu attee, nee na loolu amul fi. Pour mu am, il faut président signé jox la, su meeku ci yow, jox la ne la lii maa ko moomoon, dénk naa la ko. Mais ba léegi, depuis que président bi nekk fi, amagul benn décret bu mu signé nii sama sañ-sañ bi nga xam ne constitution moom ko jox, jox naa ko diw ministre wala premier ministre wala gouverneur wala préfet. Amagul décret boobu. Donc bu kenn taxoon naan dañu yàq dara premier ministre, mais le premier ministre, président da ko jox ci ay prérogative am, ci ay mën-mënam, ay sañ-sañam, daf ko cee jox pour sumee ko ci kawam ci yenn secteurs yi. C'est pas vrai. Ñu ngi jàpp doomu jàmbur, yóbbu ko Tambacounda, tëj ko, atte ko, di def délibéré fan yii di ñëw. Jàpp nañ ci ñu bëree bëri, ay Bah Diakhaté ak ay ñoom Moustapha Diakhaté ak ay ñeneen ak ñeneen, mais ba nee ba ci biir dañ ni loolu amu fi. Même ci ay Abdou Nguer rek ñu bëri fii dañu leen a bàyyi, dañ leen a relaxé purement et simplement. Loolu dafa war a leer aussi. Dama bëggoon ñu wane ni dañoo bëgg a sàmm benn nit ba tax ñu jàpp doomu jaar doomu jàmbur yi di tegu ko ci yoon. Ni mu amee conflit d'intérêt foofu lay wax. Koo xam ne yore na ay ndombo tànk, koo xam ne mooy kilifa bi nga xam ne bu waxee Déthié Fall jàppal, Déthié Fall jàpp, ñu jàpp Déthié Fall. Bu waxee procureur général jàppal Déthié Fall, bu wax ko procureur jàpp Déthié Fall. Loolu de man du maa ko wax, am na ku ko wax. Kooku nag bu ñëwaatee ni ministre am fexe ñu attewaat ma te démissionné wul, te ba mu nga fa mu nga nekk ba léegi kilifa ministre bi yore yoon. Loolu mu la ñuy wax conflit d'intérêt. Mooy yow, parce que dañ ni benn borom xam-xam nee na l'action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie. Benn philosophe moo ko wax. Nit lu mu yëngu rek lu ko ñor la, wala ab dof la buy def, xamul lu muy def. Kon premier ministre bu jógee ni damaa bëgg ñu attewaat dossier bi nga xam ne jeex na tàkk tàkk tàkk, Mame Mbaye Niang gagné na ma, gagné waat ma, gagné waat ma, gagné waat ma 4 5 0, score fleuve, comme que da nga bëgg tey football, maanaam président Jaraaf Man dem naa Molde pour Mame Birame Diouf. Molde mu ngi nekk Norvège, ñu koy jaay Manchester United. Man dem naa pour Pape Bouba Diop Neuchâtel Xamax ay yooni yoon, fayuñu suñu xaalis. Ma dem Zurich, siège FIFA, fekk fa kan? Platini ak Sepp Blatter ñu añandoo ak kan? Saïd Fakhri, président Fédération sénégalaise de football, Fakhri ak yeneen ak yeneen ak yu mu dem pour le football sénégalais. Kon li ma la wax ci football, dama ci du bëri wax, mais xam naa Jaraaf ko yore 11 ans vice président et quelques mois président, ñuy xëccoo, ñu ne du ma lébu, war ma nekk président, ma rek ci réew bàyyi lébu bi mu jiite bu Cheikh Seck. Ma ne ba léegi damay laaj Cheikh Seck ñaata la ma gagné, ñaata voix, du ko mas a wax. Sama xarit la, sama goro la, duma yu métti laa ko duma jour boobu mu teeru bi. Alors donc yooyu ci football la, kii la rek, parenthèse la rek pour wax leen ni comme dañuy wax football tey, moo leen ne football fii kenn gënu ma fi xam football. Donc ñu féliciter aussi sunu footballeurs yi, di féliciter fédération, di féliciter l'entraîneur Pape Thiaw mi nga xam ni wane na ni fii dëkk Lat Joor la, Sénégal dëkk Njaajaan, dëkk Alburi Njaay la, dëkk Buur Siin la. Mu ngi naan dëkk Fodé Diouf, Buur Saalum Fodé sama maam, dëkkam la. Ay bañkat lañu, mais nu ñuy nangoo ay Marocain bëgg ñu jaay doole, ñu noppi rek, penalty yi noppi, bii ñu ba ñu noppi rek, ñu duñu mag mbëkk rek, du ñuy mbéj rek, ñu xoole rek. Non, on nous tue mais on ne nous déshonore pas, c'est la devise de notre armée nationale. Kon tey ñu nit kenn duñu rey ñu ne pat. Boobu ba léegi ñëpp ngi naan waaw, avocat Mame Mbaye Niang kañ la ñuy tontu? Olof Ndiaye mu ne tontu du forox, tontu du forox. Sama gars yi tey gis nañ ni lañ doon wax yëpp, sunu naataango yi taxawal fii di wax, gàcceel nañ Sénégal, gàcceel nañ seen bopp. Ndax yow bu dee dañ la teg nga jàng droit, xam droit, xam ne révision procès nii lay demee, nga taxaw ñemee taxaw di ko wax, tegoo ko fenn. Ah, yaa ngi bëgg a ñàkkal fayda même corps bi nga bokk. Moo tax bâtonnier ñu interpellé ko ne bâtonnier na ci wax, ndax avocat amul droit di wax loo xam ne dafay ñàkkal fayda. Day tax avocat yi kenn du leen nawloo, ndax yéen yi boo ko kenn du leen nawloo Sénégal, ndax mel ni lu bees moo cëppeeru ci suñ kaw ni ñu war a def ci procès wax ne boromam nee na maa ngi ko yore fii, juge bi laa koy jox, maa ko gis ci internet. Mu mel ni affaire bu jóge ci benn bàmmeel cëppeeru ci suñ kaw la, wala jóge ci xaw ma Australie. Lan moo bees? Lan moo bees? Bu ñu dof loo Sénégalais yi, xanaa dañoo bëgg Sénégalais yi nekk ay nuxundoom, ay dof, comme niñ leen naxee ba jël réew mi. Sénégal yeewu leen, da ngeen nangu di leen nax rek te du ngeen ubbi seen bët yi. Nit ñi dañu ubbi seen bët yi, déglu ni ba Senghor amee ba léegi jiite réew mi, Mamadou Dia lañ bëggoon de jëlaat procès bi. Xam nga lu tax? Booba it comme nii la xawoon a mel. Mamadou Dia dans sa sagesse mu ne Wade déedéet, teg ko ci suuf, ndax Ablaye Wade moo doon avocat Mamadou Dia. Pour moom dañu leen jaayee doole tëj Mamadou Dia, ndax ki moom la problème moo doon président de la République, chefu ministère beeg chefu administration bi. Kon xëy na kenn du ko gàntal lu bëgg, loolu dafay war a jógee. Te ñu Mamadou Dia ni non non non, bu kenn attewaat. Mamadou Dia moo wax Ablaye Wade arrêté la procédure, bu fi kenn indi révision, soxlawuma ko, tëdd naa li may tëdd Kédougou ba ñibbisi. Il faut que ça soit clair. Léegi nag ñu bëgg a def comme temps yi nga xam ne benn parti unique mooy am, UPS parti unique. Loolu indi problème mu Valdiodio, Mamadou Dia ak Senghor. Da nga woon Mamadou Dia nee na parti bi moo chef état bi, Senghor di état bi moo chef parti bi. Foofu Mamadou Dia foofu la daanoo. Ndax parti nan la mën a chef état yi? Nit gars yi waxtaanee wax dëgg ca la. Man sama xarit la woon, bi mu génnee moom sama nijaay, sama tonton Valdiodio Ndiaye. Mais en conclusion, dañoo bëgg a yee Sénégalais yi, moo tax conférence de presse bi am.
Ginnaaw am ñu ñëw pour lëndëmal xelu Sénégalais yi, teg leen ay dof pour nalawal leen, gëm loo leen loo xam ne nit ku am nit ku normal mënu koo gëm. Ni élément nouveau dafa am, gis nañu rapport bu bees léegi nag. Waaw, bu njëkk ba ngay wax ni man gaañ yi ñu ngi naan sax kii fu mu jëlee renseignement yi mu am, kii daf ñoo jaaxal léegi. Du ma ko wax, am renseignement yëpp, lépp leer, ñu may la 10 jours pour nga tontu, tontu woo, yow mënatoo tontu. Xanaa àddina bu tukkee ba ñu am résurrection, ba dundaat, ñëpp dee ba dundaat, xëy na mu am benn procès bu mel noonu. Xëy na Yàlla mooy indi beneen révision. Révision bi am na xanaa fële la, booy parce que lu ñu àtte fii dañ koy àttewaat fële. Ah, loolu laa jàng, jàngum alxuraan bëri nag, mais lu ñu àtte fii moo tax juge yi chaque fois. San maa ngi nuyu sama xarit Ndari Diop, l'imam juge. Dañuy fàttali ni toujours lu ñu àtte fii ñoom dañ koy àttewaat ëllëg. Kon nit ñi war a def attention. Bëgg lu neex kilifa, bëgg lu neex sa patron, tax nga sacrifier sa bàmmeel, dee ñu di la caw, di la lakk ndax sa patron bi nga xam ni xëy na moom xamoo ci lu nekk, mënul la dara foofu. Dund gu gaaw gi, gu jeex gi, na nit ñi def attention hein. Dund gi dafa gàtt. Def fi loo xam ne ëllëg ki la ko defloo bu ñu lay lakk du mën a yow sauver la. Ñàkk fayda weesu loolu. Kon maa leen di gërëm, di leen sant, di leen yëgal ni Mame Mbaye Kane Niang ndam rek. Mame Mbaye Kane Niang 1-0 instance, Mame Mbaye Niang 2-0 appel, Mame Mbaye Niang 3-0 Cour suprême, Mame Mbaye Niang 4-0 rabat d'arrêt. Ku la dóor 4-0 dalaa mën, dañ koy nangu rek. Ne dogal bi daal mooy xeex naa xeex, bëri naa yooni yooni yoon ci làmb ji, mun maa fexe ba daal Balla Gaye naa noppali ko. Kon boog jërëjëf, li leen bëggoon a wax, ngeen xam ne ñii li ñuy wax ay caaxaan la, ay révision, mel ni procès bi da am lu bees. Lan moo fi bees bañ koy macc dara? Buñ dof la nit ñi. Ah voilà, loolu leen bëggoon. Bon, comme question nag, ñu ngi leen di déglu, ngeen posé seen question. Alors comme neex fii mu tontu.
Mais ça se rapporte à l'affaire. Sinon.
Waa, question yi nag ci problème bi rek lay nekk, du ay problème yeneen nag. Ku am question beneen boo xam ne affaire Mame Mbaye Kane Niang rek, nga dimbali ñu rek, bàyyi ba leneen am. Tey moom Mame Mbaye Kane Niang moo xew, moom moo gagné Coupe d'Afrique bi, Coupe d'Afrique de la révision, parce que nga jëlee ba pare balaa ñu commencé combat bi. C'est lépp leer na. Kon boog la séance est levée, nous vous remercions. Mooy.